Bu ma leen munul jox sax, bu leen boo leen di teg naqar wala leneen, dinaa taxaw. Voilà, bu mu def, bu mu taxawee taxawaay boobu, nga xam ni defu ci dara, mu yéeyu yàbbil te gis ñuy rey ay nit, Macky Sall di rey ay nit, ay nit yu tekkiwul dara te amul benn justice. Boobu dama ko wax ne war ngaa wax li nga def noonu, c'est un acte lâche, un acte lâche, et il l'a entendu bu baax a baax. Donc bu takkee jabar, du ma ci débat, dama naan ko félicitation, jàll. Amul lu fa extraordinaire. On avance, on progresse. Donc les gars, main dans la main, on continue ce combat là, incha Allah, ba bu ñuy am ndam, ba bu ñuy am ndam. Ñëpp xam nañ peuple Casamance bi, oppression bu ñuy subir, amul peuple bu ko subir. Injustice bu ñuy subir, amul peuple bu ko subir. Nit yëpp ñuy Casamance te ñu waroon Macky Sall dàq na leen. Loolu bu ma ko fi wax siwugul sax. Ñëpp ñu wër Macky Sall di Casamance dàq na leen. Muy lu doy waar, muy lu ñaaw. Jël peuple ba di rey, arrêté bateau ya, embargo dëkk ba, toroxal leen bañ ne tot, di leen rey rey yu ñaaw. Saa yu amee marche, kenn dee. Musul am marche Sénégal te Macky reyul Casamance. Am haine bu viscérale ci seen kanam. Ba 31 décembre bi fépp def nañ fa concert sauf Casamance. Aide yi muy def ci mairie bi yëpp, mairie Ziguinchor kese moo ci dul jot aide. Te nga dëkk Ziguinchor ci ndey ci baay, nga ne doo yëy yàbbi ci. Amoo lenn loo mën a def lu gën loolu. Amul lenn loo mën a def lu gën artu ki leen teg loolu, ki ko teg sa baay, ki ko teg sa ndey, ki leen bañ te xamul te defu leen ko dara. Loolu dafa am solo. Donc gars yi, on continue le combat de. Mu neex mu naqari, on continue ce combat là. Gëm ko nag, contre vents et marées, kenn duñu téye, kenn duñu arrêté. Ah, am na benn ku mag wala ku may kuy woo. Xam naa dama koy, mën naa ko jël sax parce que kii ndaanaan la, mu ngi may woo dem ba léegi, mais gis naa, xam naa mun naa ko jël sax ñu waxtaan, parce que gis naa mu may woo. Waaw, maa ngi ziar. Waaw, naka mu? Waaw, maa ngi woon ci live de.
Non, xam naa loolu, man de moo tax sonn ma ci. Naka mbaa lépp jàmm?
Waaw, nice, nice, nice. Pourtant xoolal, ma bàyyiwuma live bi de, maa ngi la jël, ma ne waaye ndaanaan bi moom, comme mi ngi may woo, bàyyi ma profité jël ko.
Nga nekk nii, non, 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 vas-y, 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 vas-y.
Non, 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 mais mun naa jël, mun naa la jël parce que tamit am na ay questions yu ma la bëgg a laaj.
Baa du direct rek.
Non, mais si direct la, mais il faut nga wax ak sénégalais yi nag, parce que yow benn.
Non, du ma ko Du ma ko sénégalais de.
Non. Waa léegi waxal ak man.
Xoolal, oui, ma daay moom damaa décidé toog ba si kanam, bàyyi rek, bàyyi rek noonu. Parce que
Non, yow souverainiste nga, yow souverainiste nga, yow nationaliste nga.
Li ma waxoon, xoolal li ma waxoon, def naa ko. Dama waxoon ne que su dossier Sonko duggee conseil constitutionnel, je retire ma candidature. Je l'ai dit, je l'ai fait. Malgré que am na ñoo xam ne contre nañ loolu noonu, mais def naa ko. Bon, question de respect à la parole donnée la, te lu ma gëm la. Maintenant nag, on va essayer de voir la suite des choses. Espérons que lépp dina jaar yoon, parce que bon, li bloqué Sonko, c'est juste que voilà, affaire question de quittance loolu la ñu wax, te loolu c'est, voilà, c'est des balivernes quoi. Mais vas-y, pare pare live bi, après ñu jëlante incha Allah, t'inquiète.
Waaw, amul benn problème, respect my brother.
Waaw.
Wallah, wallah.
Ok, c'est quoi, jaajëf.
Jaajëf. Jàmbaar fàq tëdd la nag. C'est quelqu'un que j'aime bien, que je suis bien, parce que il a l'idéologie patriotique, panafricaniste, l'idéologie, lu ma mën a wax mooy souverainiste, hein, nationaliste. Je l'aime bien, il l'assume. Loolu yombul, loolu ay Sonko ñoo koy assumer. Loolu terme yu grave la yoo xam ne dañ ko diaboliser. Boo nee nationaliste, gars yi bëgg a jàpp ne ay raciste nga. Nationalisme ak racisme, ça n'a rien à voir. Nationalisme mooy rek koo xam ne ay intérêt dëkkam moo ko jaral lépp, moo ko gënal lépp, dëkkam avant tout. Mais l'Amérique, c'est des nationalistes. L'Américain, il te dit l'Amérique avant tout. L'Américain, il te dit que américain moo gën bépp xeet bu Yàlla bind. Donc c'est l'Amérique avant tout. Ñooñu, c'est des nationalistes. Donc nit day nekk nationaliste, da ngay gëm sa réew, sa réew avant tout. Donc boo ko waxee rek, am naafeq yu lay jéem a jaxasee que naan non nationalisme, non nationalisme mooy man balaa kenn, sama réew balaa kenn, seede Yàlla. Mais dafa am ay média naafeq. Donc respect à Tahirou Sarr, respect à lui. Dañuy waxtaan lu, man ak moom dañuy waxtaan lu bari nag, macha Allah. Dañuy waxtaan lu bari parce que dañ bokk ay gis-gis. On partage beaucoup de choses ci politique. Waaw, mais nit bu am bopp la, nit bu am bopp la, macha Allah, nit bu am bopp la. Et ces gens là, Sonko dina leen génne ñoom ñëpp, dina leen jox seen àq ak seen yelleef. Sonko dina leen teg ci seen place, dina leen jox seen àq ak seen yelleef. Dinañ gis seen bopp ci Sonko. Mën a gis seen bopp nag mooy seen domaine de prédilection, Sonko dina leen fa teg, dina leen jox seen àq ak seen yelleef ba ñu yëg seen bopp ni ñoom respecté nañ seen xel. Sonko respecté na seen xel, respecté na seen gis-gis, seen vision. Voilà. Donc les gars, coow li bareetul, jeex na ba noppi de. Concentration rek, fulla gi ngeen am nii ba wane seen bopp, continuer leen ko. Jeex na tàkk, on continue. Man moom mënatuma, kenn mënu leen jàngal dara. L'appétit vient en mangeant. On progresse, hein, les gars, progression. Hey, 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 hey. Dara desutu fi, ñu ngi buntu palais. On continue, ok? Voilà, on continue les gars, on continue. Jeex na tàkk. Kon di leen sant, di leen bëggee, kontaan ci yéen, kontaan trop ci yéen. Bu leen bàyyi Diomaye Faye aux élections présidentielles. Am na ñoo xam ne nag dinaa leen rëbb dëmm, mais am na yenn, xam nga dëmm, rëbb dëmm laa wax. Waxuma la rëbb kuy dëmm dëmmlu te doo dëmm. Ñii dëmm dëmmlu moom du ma leen rëbb nag moom, sincèrement. Rëbb dëmm laa wax. Ay ñoom Anta Babacar ay vrai dëmm lañ, ay vrai dëmm la ñuy def. Mais ay Daouda Ndiaye moom, ñooñu dañuy dëmm dëmmul. Boo leen rëbbee sax da nga leen di may promo, parce que Sénégal laaj naa 1000 nit Daouda Ndiaye, koo laaj maire kuy Daouda Ndiaye. Même sam paa woo naa ko ne ko Daouda Ndiaye, mu ne ma luy Daouda Ndiaye? Ma ne maire Daouda Ndiaye, mu ne ma kuy Daouda Ndiaye yooyu? Waa koñ bi yëpp koo wax ñu ne Daouda Ndiaye. Donc dama xam ni kii bu ma fi nekkee naan Daouda Ndiaye, Daouda Ndiaye, gars yi bàyyi ko xel. Kon Daouda Ndiaye ca mbalit ma. Waaw, ñooñu moom du ma leen rëbb dëmm moom, vraiment dañuy dëmm dëmm, duñ dëmm. Waaw, Daouda Ndiaye macaat la fa dóor, macaat, macaat ci kii, ci Covid ba, ah, am mu ne ab docteur la, tëgg fa wëndeel, lekk fay million, dem yoonam. Man wuy ma, bala ma dee ñu naan Daouda Ndiaye am na lan, am na mouvement, day def social. Pauvreté baaxul nag. Ci Sénégal ñu dàq def social defuñu politique. Sénégal ñu dàq def social defuñu politique de. Gars yi daal social la ñuy tëggee wëndeel. Am na ab dëkk boo xam ni seen maire ba jàngul, jongol ay nelawam doy, mu dem ba jël réew, mu dem ba jël dëkk ba ndax social, ceeb yi mu doon jël ci Covid ba di leen indil ak yooyu, ñu naan ay social. Pauvreté baaxut, surtout ku xiif, loo ko jox mu tagg la. Da ngay dagg ci yaramam sax, xoolal, toggal ko ko jox ko mu yëg ko, moom day social, di yëy yàppam moom day social, ku baax la, am na association day social, fekk moom ci taatam yi lañ dagg jox ko mu yëy. Day social, di yëy yàppam, day social. Ñu ci bëri noonu lañ def. Dof yi dañuy dagg ci seen yàpp yi, rusil leen ko, jox leen ñi yëy, naan day social. Dafa xiif baaxut, xiif, xiif dañ ko war a voter parce que day social ko. Dafa am parrainage parce que day social. Am na ay xarit yoo xam ne ay moroomu docteur lañ, waaw, ay moroomu docteur. Man nee naa leen docteur nag, doctorat da ngay passé sa thèse rek am doctorat, loolu mooy docteur. Docteur du tous, mun nga nekk docteur en philosophie, mun nga nekk docteur en mathématique, mun nga nekk docteur en français, mun nga nekk docteur, maanaam docteur du koo dégg docteur day pikiraat rek. Li ñu doon foowee moo tax léegi laay bi moom doo gis kenn ku ñëw naan ma docteur la. Fii la dañ xanaa ab ngaaka lañ ma foogoon. Ma naan Daouda Ndiaye, ñu naan docteur, docteur, ma ne docteur mooy doctorat, licence, maîtrise, doctorat, hein, diplôme rek. Amul leneen, amul leneen. Sénégal gi 100 millions de docteurs nga fa. Mun nga nekk docteur en philosophie, mun nga nekk docteur en français, mun nga nekk docteur en anglais, mun nga nekk docteur, doctorat nga am ci benn matière ba. Mais comme ay dof lañ, dañuy dégg docteur rek ne ah, docteur piqûre ma waaye docteur.
Donc loolu démystifier nañ ko. Docteur du tus. Suñu rakk yi ndaw yi, man sax am naa jarbaat boo xam ne am na doctorat en science physique, maths science, mi ngi France, jarbaat. Donc voilà. Donc docteur en sàcc, docteur lépp, docteur am na docteur en informatique, lépp la docteur daal. Waaye mooy nga am doctorat wu benn matière, point. Comme ña doon jéem a fooyee nit yi naan ay docteur, rox docteur. Voilà. Donc ñooñu bëgguñu attardé wu ci ñoom. Ba ma defee sondage daal, 90% sénégalais nee na xamuñu kuy Daouda Ndiaye. Tojul fenn, ñaari parrainage mënu ko am. Ab doomu ndey Macky Sall la dóor ci coronavirus ba nekkoon ak moom subaa ngoon ñu jël ko dugal jox ko parrainage si jàmbur. Donc ñooñu moom c'est des morts-nés, duñ leen may benn promotion. Waaw, voilà, duñ leen may benn promotion. Te docteur deful sax xam-xam. Paa yi am na paa yi nekk Sénégal ñu, c'est que gars yi dañuy jaawale. Waaw, voilà, c'est juste des enseignants chercheurs. Paa yi dañuy jaawale même gars yi des fois. Waaye yéen kenn jaaxleetul ci professeur Sénégal. Ñu gën a lâche ay professeur universitaire lañ. Man am na benn copain bu ma yóbbu ci benn professeur universitaire, mi ngi nekkoon wetu université la nekkoon na. Benn copain moo ko yoroon quoi. Barke alxuraan, mu ànd ak man, mu ñëw jël si ma, ñu am fu ñuy dem, mu ne ma nañ jaar sama professeur bi, am na lu ma koy jox, ñu dem fa quoi. Waa ji tuuti ma rey ko, te professeur universitaire la de, professeur université, tuuti ma rey ko. Waxtaan bi dafa mujjee jël sama numéro. Barke alxuraan, dama ko fëgg, dóor ko dóor yoo xam ne moo tax ay ñee ñu ay professeur université. Bu doon loolu la rek koy sawaay lu mu tudd Ismaïla Madior Fall. Xool leen nu mu lâché, xool leen nu mu salté, xool leen nu muy xeeñ ay ginnaaw kër, te pourtant professeur la de. Yaa ay professeur en droit, yoruñu dara, seen bopp yi dara new ci, ay lâche lañ, ay fenkat lañ. C'est pas ay toog université nekk professeur nangam. Xoolal, amuñu bopp de. Bëri na ñoo xam ne amuñu dara, seen bopp yi dara nekku ci, dara nekku ci. Dañuy yore ay leçon di ko réciter de, dañoo këru seeni leçon di ko réciter, mais dans la vie nii boo leen yóbbee ci life, xoolal, duñu dara, seen matière grise yëngutuwul. Ba ñuy waxtaanee ba génn la ma sa waay ne ma waaye sa waay dala fan. Ma ne, mu ne ma non, pourtant sama professeur la université. Ma ne ko kii professeur la? Mu ne ma si, professeur université la. Mu ne i kii boobu dara new ci, vrai dof la, ab dof. Donc ñun Sénégal dañuy jàpp ni rek ak sagesse, buñ déggee ni professeur université la, ñu foog ni waa ji daa jeexal xam-xam, dafa jeexal, dafa maîtriser lépp. Non, waaye matière am rek la maîtriser, matière am kese. Boo ko génnee ci domaine de prédilection, dóor ko ba muy bëgg a dee, jën la rek, ndox la xam. Fa mu nekk nag, boo ko fa fekkee mu jaay la xam-xam, mais boo ko nee tëj yóbbu ko ci beneen domaine, day réer gëlëm. Ismaïla Madior Fall gis ngeen ko fi, pourtant professeur la de. Kii Aliou Sow professeur la. Aliou Sow mii, Aliou Sow ministre de la culture, professeur la, professeur université. Souleymane Ndéné Ndiaye, ñooñu ñëpp ay professeur lañ. Souleymane Ndéné Ndiaye yaa këpp bopp. Aliou Sow bu kii Ndukumaan professeur la. Aliou Sow lan la lay jàngal? Lan la xam? Donc bu leen jommi de, duñu dara, duñu tus, duñu nix, duñu nix, billaahi. Yooyu il faut ñag ñu koy démystifier ci sénégalais, ci bopp sénégalais, ndànk-ndànk. Voilà. Maire Thiès bi, borom anglais, professeur la. In the Thiès village, we need some rice food and some légumes, some to make a rice fish, ceebu jën in the town, in the road, the town we go to the mais pourtant professeur la, professeur la de. Babacar Diop bu Thiès professeur la, dégg ngeen anglais. In the town, in the town to go to Thiès, in the tali Road wërngal in the rond-point to enter directly in the quartier, in the quartier, to quartier to find road to going out in the line, help please, some rice and food, we go to Thiès. Yéen sa professeur la. Donc ñun jomme ñooñu ñoo démystifier ni nakate affaire bi du tus, du ñu dara, xamuñu nekk seen matière rek lañu xam, maîtriser ko, këru ko toog. Mais bu leen génnee ci seen domaine, duñu fukk fukk, duñu ko. Donc yooyu moom jeexal nañ ko quoi. Yooyu moom vraiment gars yi wane nañ seen affaire. Donc ay.